Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin xaatimi nabiyina wa imaamil mursalin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Laa ilma lana illa ma alamtana innaka anta alimul hakim. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, di jaajëfal seen teewaay ci tomb bi nga xam ni moom lañ war a traité tey. Tomb bi nag, comme que keroog dañoo jëloon ci lu jëmoon ci wàllum njàpp, jóge woon ci, jëloon ci faraidi, farata yi, Sëñ Moustapha ñëw ci sunna yi. Tey dañoo bëgg a dem ak yéen ci wàllum li ñuy wax alxuslu, maanaam sangu farata. Sangu farata moom lañ war a traité ak yéen tey bu ci Yàlla àndee. Ñuy ñaan rek Yàlla defal ñu jàmm ak salaam, lépp lu ñu ciy wax rek mu dëppoo nin ko war a defe, lépp lu ñu ci juum tamit, xëy na buñ paree ñu xoolaat téere yi ànd ko ak yéen. Kon sangu farata day lu am solo loo nga xam ni jullit bu nekk da cay war a def kéemtulaay kàttanam ba man ko. Bala muy sonn ci dara pour man dara dara, war naa sonn ci naka la ñuy sangoo farata. Comme que sangu farata lañ wax, day farata, dafa war bépp jullit. Sangu farata moomu nag mu mel ne day am yu koy waral, yu koy waral. Bu ko waralee ba pare nag, sangu da ciy war, ndax sa jaamu Yàlla ñu man koo nangu. Ndax comme bu ñuy wax ci julli rek, dañuy wax ni Yàlla du nangu genn julli lu dul ni boroom dafa jàpp. Te jàpp tamit mënta wër loolul ni dangaa set ci sobe. Dañuy gis ne boo amee yenn sobe yi, jàpp sax daanaka du doon priorité bi. Li nga war a def mooy nga dem sangu ji farata, muy am loo xam ne day ànd ak yow, war a sangu farata ba pare soo ko mën a jublu ci beneen étape, muy jàpp. Boo jógee ci jàpp dem ci julli, sa julli mën a wér. Comme que nit ki bu amee sobe, dañ koy tere mu dugg ci jàkka, dañ koy tere mu laal kaamil wala lépp lu aju ci Alxuraan. Kon dafa war lu mel noonu ñu gëstu ko bu baax a baax ba xam ko, xam naka lañ koy defee. Diine ji nag du loo nga xam ne da ngay xool nu la neex rek nga defee ko, tënk ko ci xel. Diine Yàlla dafa jàngale, joxe Alxuraan, Yonent bi ñëw ak i ahadis yuy gën di leeral Alxuraan. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni woon, Yàlla jox na ma Alxuraan ak lu tolloog moom ci waxin. Lu tolloog moom ci waxin mooy xadis yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ko, muy ñëw ji gën a firi Alxuraan, gën koo leeral, moo ñuy jàngal naka la ñuy jullee, naka la ñuy wooreek yooyu noonu yépp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko. Ndax yu ci bari, Yàlla daan julli leen, wala mu ni woor leen, wala mu ni joxe leen asaka, wala mu ni sangu leen, waaye du ñu wax naka la ñu koy defe. Alxuraan moom noonu lay waxee, mais xadis nag day ñëw gën a leeral. Moo tax Yonent bi ne woon, Yàlla jox na ma Alxuraan ak lu tolloog moom ci waxin, muy xadis yi nga xam ne day ñëw di leeral Alxuraan. Ci xadis yi ñu génnee ci lu ñuy wax fiq. Fiq bu ñu ko waxee mooy li nga xam ne day jàngale lépp lu jëm ci ibaadaat, naka la ñuy jaamoo, jaamu gi naka lañ koy defee, bii naka lañ koy defee, naka la ñuy woore, naka la ñuy jullee, naka la ñuy joxe asaka, naka bu ñu amee toj naka la ñuy jàppoo, yooyu yëpp fiq moo ñëw di ñu ko jàngalaat. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am njàngaleem dafa mat, parce que dafa wax ni, taraktu fiikum amrayni lan tadilu ma tamasaktum bihima kitaaballahi wa sunnati rasulihi. Mu ni bàyyil naa leen ñaari mbir yoo nga xam ne fii yéen a ngi ciy jàpp du ngeen réer mukk. Saxaaba yi laaj ko ñaari mbir yan, mun leen alxuraanu karim ak sunnatu rasulihi. Maanaam li fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon pratique, bàyyi ko fi, ni nii lañ koy defee, loolu ak alxuraanu karim bu ñu ci jàppee doon réer mukk. Ndax Yonent bi daraan wax ni julli leen comme ni ngeen ma gis ma koy jullee. Li taxoon mu wax loolu, daraan julli, saxaaba yi léeg-léeg balay rukon am ñu ko jiitu ci rukon bi, balay sujjóot léeg-léeg am ñu ko jiitu ci sujjóot bi. Bis mu sëlmal ni dee leen jullee comme ni may jullee, ndax man Yàlla damaa may may gis ci sama kanam, may gis ci sama ginnaaw comme ni may gisee ci sama kanam. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da ko mayoon loolu. Pour ñu bañ a guddal ci côté boobu, dañuy ñëw ci wàllum sangu farata. Sangu farata lan moo koy waral? Yu koy waral nag mel na ni dafa doon yu mat a bàyyi xel, yoo nga xam ne jullit bu nekk war na koo xam. Ba yooyu bu ko arrivé, bala muy dem ci julli mu xam naka la war a def lu jiitu muy ñëw ci julli gi. Ndax dafa am loo xam ne jàpp du ko dindi. Lan moo koy dindi? Sangu farata moo koy dindi. Sangu farata nag li koy waral mooy nga jote ak sa soxna, wala sax nga jotee keneen daal, maar day taal, wala xiyaasu billah. Dañuy wax ne nga jotee sa soxna, loolu day waral sangu farata. Beneen bi, même boo jotee sa soxna te dara génnul ci yow, dañuy wax ni da nga war a dem sangu ji farata. Même boo sangoo farata ba pare ba toog am lu génn ci yow, loolu ndax da ngaa war a dem sangu ji waat? Loolu doo dem sangu ji waat parce que sangu woon nga farata ba pare. Loolu da ngay dem rek nga raxasu ji comme dindi ko ba mu set. Bu fekkee dafa takkoon ci sa yére nga dindi ko, soog a dem ci lu jëm ci julli. Bu fekkee da ngay julli nga dem julli, bu fekkee da ngay jàng Alxuraan nga mën a jàng Alxuraan. Beneen bi mooy koo xam ni dafa tëddi nelaw mu gént ba am lu génn ci moom. Kooku bu xëyee dafa war a sangu farata. Warul wax ne man jotewuma kenn, dafa war a sangu farata. Beneen bi mooy jotewoo sa soxna waaye géntoo, waaye xëy na da ngay, xamu nu ma ko mën a misaale daal, maanaam da ngay def sa yëfi bopp daal ba am ci bànneex ba am lu génn ci yow. Ku mel noonu tamit dafa war a sangu farata, muy góor muy jigéen. Ni mu waree ko góor ki ni la waree ko jigéen ki. Ak jigéen ji nga xam ni Yàlla du ko dimbali mu am doom, jigéen jooju bu demee ba deretam jeex dafa war a sangu farata. Léegi sax xëy na bu njëkk jigéen ñi daan nan toog diir bu yàgg deret ji soog a arrêté, waaye waaw, waaye léegi ni médecine avancé, daanaka diir bi ñu daan toog bu njëkk, diir boobu dootuñ ko toog. Waaw, léegi mën naa gën a gàtt ci ñoom parce que bu njëkk 60 jours su ma juumul. Waaw, da ko daan mat ñu soog a mën a sangu farata, soog a delluwaat ci seen julleeg seeni woor ak jaxasoog seen borom kër bu leen soxlaa. Waaye léegi ni médecine avancé dem na ba loolu mel na ni diir bi wàññeeku na bu baax a baax, jigéen ji mën naa ba ñu yegg foofa sax, maanaam mu set deretam set. Keneen ki mooy ki nga xam ni Yàlla du ko dimbali bi mu nekkee ci ak lëndëm. Lëndëm mooy lan? Mooy nekkul woon ci lu neex Yàlla, xëy na dafa nekkoon ci wàllum kéefar ak yooyu, Yàlla dimbali ko mu xéewale ko lislaam, mu bëgg a dugg ci lislaam. Ku mel noonu dañ naan ko yow ko da ngaa am sobe, pour nga dugg ci lislaam da ngay dem sangu ji farata ba pare nga soog a mën a tuub jàkkaarloog Yàlla. Waaw, ndax Yàlla wax inna Allaha yuhibbu tawaabiina wa yuhibbul mutatahhirina. Yàlla sunu borom dafa bëgg ñi nga xam ni dañuy tuub bu ñu defee bàkkaar dañuy tuub delluwaat ci moom, te buñ tuubee ba pare dinañ laablu. Mu ne Yàlla dafa bëgg ñooñu, Yàlla da leen di bëggee daal ci gàttal. Ku mel noonu dafa war a sangu farata, donte xamul woon ni muy sangoo farata sax, ndax day soog a bés ci diine ji, dañ koo war a jàngal naka la ñuy sangoo farata. Bu fekkee mën na koo bind, ñu bindal ko ko mu yóbbaale li nga xam ni ci leen ko ko bindaloon, mu yóbbaale ko ci fi muy sangoo farata. Bu jigee ci lii mu xool li ci topp, bu jigee ci lii mu xool li ci topp ba karam yi pare. Bu fekkee du ko man, wax nañ ne bu nekkee ci fi muy sangoo farata, nit mën naa nekk ci biti di ko dicté, maanaam ni ko raxasal say loxo ñetti yoon, mu raxas ñetti loxo ñetti yoon, di ko def noonu ba mu jeex. Waaye moom mi ci biir amul droit di wax. Bu defee loolu ba pare rek mën naa fëgg bunt bi wala mu yëglu ki ko doon dicté, xam ne pare na ci loolu, mu waxaat ko ni ko raxasal sa tuurukaayu ndox bi ba mu set, mu def loolu. Mun ko raxasal sa jumbox bi ba ci say wóom, mu def loolu, ba mu jeex. Ndax moom day soog a dugg ci lislaam, xamagul naka lañ koy defee. Noonu lañ ko koy dicté, di ko dicté ba mu pare mu soog a génn. Wax nañ tamit boo nekkee ci duus bi ci loolu ak foo mën a nekk, wana foo mën a nekk, amoo droit di wax. Li tax ñu ne amoo droit di wax mooy nit ku nekk Yàlla da ko bindal ay Ay malaaka ci moom yoo nga xam ne ñoo koy wattu. Dañuy wax ne nit ki bu duggee ci duus bi, malaaka yooyu dañuy taxaw ci bunt bi di ko xaar, ndax malaaka yi duñu gis awra. Léegi nag bu nekkee ci duus bi, bu waxee rek day mel ni dafa pare, malaaka yi ñoom dañuy ñëw fekk si wax. Te buñ gisee ay awraam, loolu du leen neex ñoom malaaka yi, ndax loolu neexu leen. Bu ko defee dañ koy ñaanal Yàlla, du leen neex. Maanaam gis ngeen ko gis rek da leen di metti ba kooku dañ koy ñaanal Yàlla. Waaw, moo tax ñuy bañ nit bu liggéey ci wanag amul droit wax. Waaye nag léeg-léeg nga seetlu loo nga xam ni gis ku nekk ca wanewul am koy woote, mu ni may ma ma ñëw, maa ngi ci wanag wi. Dafa bari loola lool lool lu mat a bàyyi xel. Am ñoo xam ne sax bu duggee ci duus boobu sax dinañ fa tudd sëñ bu ñu xam, dinañ ko tudd ci duus bi, wala ñu ne ci biir am koy wax ak ñoom ñu koy tontu. Loolu dafa mat a bàyyi xel, dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax, moytu ko, ndax biir duus dafa mën a am ci ay comme yu ma ko mën a waxee, dafa xaw a doy waar. Moo tax ñuy éviter loolu nit ñi. Ginnaaw loolu, biñ jógee ci loolu, ñu ñëw rek leeral tomb yi bu baax a baax. Mooy ki nga xam ne dafa bëgg sangu farata, moom moo xam dafa joteeg soxnaam xëy war a sangu farata, moo xam dafa gént xëy war a sangu farata, moo xam dafa dugg ci diine ji bees, moo xam sax néew bi nga xam ne dañ ko war a jébbal boromam, ni ñuy sangoo farata noonu lañ ko war a waajale moom it. Waaw, sangu farata nag mel na ni